Biddéew feeñ na, weer wi tersi na, Ramadan ñëw na, weeru Qur'an, ñu ànd booloo teeru ko. Ramadan a ngi, baytul atfal.
Ramadan a ngi, baytul atfal.
Ramadan a ngi, weeru xéewal, jàng Qur'an di suñu wetal, naafila xiyaam ak di sellal. Ramadan a ngi, baytul atfal.
Ramadan a ngi, baytul atfal.
Jàkkay di fees, mbedd di feex, tafsir Qur'an ci biir day fees, baytul atfal andi Pastef. Ramadan a ngi, baytul atfal.
Ramadan a ngi, baytul atfal.
Ramadan a ngi, weeru xéewal, jàng Qur'an di suñu wetal, naafila xiyaam ak di sellal. Ramadan a ngi, baytul atfal. Ramadan a ngi, baytul atfal. Ramadan a ngi, baytul atfal.
Roqe, fii amul dara lu la fi xeeñ sànq ba léegi?
Lu may xeeñ?
Waaw.
Man de moom xetu mant may xeeñ, xetu mant, waaw, lool la, lool la, xetu mant. Ah, ma ne pat la de.
Loolu rek la mën a nekk kay. Bettu ma woon.
Pat la de.
Man de dara xeeñ ma, xanaa yéen. En tout cas jàppal ni fii ñëpp a woor.
Danga foog ne daal ku woor rek dara waru ko xeeñ.
L'odeur de la pâte à la menthe, c'est moi qui me suis brossé les dents ce matin.
Waa, yow kay yaa ngi soog a wax. Nga ne yow dangaa woor?
Woor naa kay.
Nee nga dangaa woor yow.
Waaw. J'ai juste brossé les dents, j'ai même pas avalé l'eau.
Ah, tu n'as pas avalé l'eau. Yow xanaa xamoo ne boroosu bi nga boroosu rek mën na yàq sa koor.
Ku la wax loolu day yàq koor?
Ah, kon gëmoo ma? Ah, wax.
Nga wax ji léegi lan la? Nañ bàyyi ba oustaz ñëw. Xam nga moom mën nañ kaa laaj mu tontu ñu, waaye yéen da ngeen di toog fii ni kenn ku nekk di sànni ay xalaatam, waaye nañ bàyyi ba oustaz ñëw, waaw.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ay ca tayib, toog leen. Omar, yow ana big bi mu la joxoon dem? Andi nga ko?
Non, big bi duma kaa andi de.
Li ko andi?
Dama kaa fàtte.
Waaw, kon baax na ni ngeen def. Waaw, baax na. Léegi ku leen àll dara doon ko indi. Léegi bàyyi naa sax aala bi gi demee noonu. Boo leen ñëw dinañ indi seen bopp, dégg ngeen? Waaw, léegi daal boo leen ñëw te indi leen seen lépp bu mat sëkk, incha Allah, dégg ngeen?
Incha Allah.
Tayib.
Oustaz.
Waaw.
Tey ñii dañ doon werante si mooy soo borosoo day yàqu koor. Loolu daal lañ doon werante.
Ndax boros mën naa yàq koor wala mënta yàq koor?
Waaw, ñu bëgg ñu andi ñu ci.
Ah, ok, loolu du benn problème, incha Allah. Loolu dañuy yóbbu ci balaa ñoo wax ci boros ndax day yàq koor wala du yàq koor, faaw ñu jéem a xam yan ñooy yàq koor. Yi yàq koor, ma xool Cheikh, ban nga ci xam?
Lekk ak naan day yàq koor.
Lekk ak naan boobu, lekk ak naan kese mooy yàq koor.
Waaye oustaz, des na leneen de, ak ñiy sëy ci bëccëgu weeru koor.
Ñiy sëy ci bëccëgu weeru koor gi, macha Allah. Kon lekk day yàq koor, naan day yàq koor, sëy ci bëccëgu weeru koor tamit day yàq koor. Ndax lii xadis bi ak lii tegtal bi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ji mu wax ni: walladi nafsi biyadi la xaluufu fami saaimi atyabu inda Allahi min riixi lmisk, yatruku taamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Ci xadis boo xamee ni xadisul qudusi la, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne suñu borom giñ na ci moom ci boppam, mu ni xetu ki nga xamee ni moom mooy ki woor, gémmiñam, xetu gémmiñam moo gën a neex, moo gën a teey xetu misk. Li ko waral mooy kooku day bàyyi lekkam, bàyyi naanam, bàyyi lépp loo xam ne da koy indil bànneex ci bëccëgu weeru koor. Ngir kan? Ngir suñu borom subhaanahu wa taala. Kon koor loolu day wane ni lu foor la ba noppi, waaye dañuy tegtale yoon ci ku woor du lekk, du naan, du sëy ci bëccëgu weeru koor. Bokk na ci yi nga xamante ne yàq koor tamit ba tey moom mooy wàcc. Wàccu day yàq koor.
Waaw oustaz, léegi am na ñoo xamante ne weeru koor bi su jotee dañuy suñ demee ba dañuy xiif, dañuy jël seen loxo yi def ko exprès dugal ko pour ñu wàccu. Loolu est-ce que day yàqu koor?
Ah, koo xamee ni dafa jël loxoom doo ko ci biir gémmiñam, bëgg a di forcer wàcc bi pour mu ñëw. Képp koo xamee ni loolu def na ko, na xam ni kooram bis boobu yàqu na, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man galabahu alqay, kooku fa laysa alayhi qada, wa man istaqaa alqaya fa alayhi alqada. Képp koo xamee ni da ngaa wàccu fekk teyoo ko, mooy wàcc bi moo ñëwal boppam, kooku dara waru la. Waaye képp koo xamee ni yaa ko forcé pour bugg a wàcc, di dugal sa baaraam sa biir put gi di def nii pour wàccu, kooku sa koor yàqu na bis boobu. Kon wàccu bu fekkee yaa ko forcé day yàq koor. Léegi ñu ñëw seen laaj bi, ndax borosu day yàq koor wala du yàq koor? Ñu doog cee ñëw. Borosu mënta yàq koor bu fekkente ni nii yaa ngi borosu te li ngay borosu yéegul ci sa biir. Borosu ak socc ñoom ñaar sorante wuñ. Nit ki mën na di borosu ci bëccëgu weeru koor, mën na di borosu, mën na di soccu, waaye nag na maytu am dara ci pat bi wala dara ci li muy soccoo daal di yegg ci biiram. Bu boobaa loolu mën na koo yóbbee ci kooram yàqu. Waaye nag borom xam-xam ne li gën mooy bu fekkee xëdd nga ba noppi, nga daal di fekk julleeguñ, noddaguñ, nga borosu foofu, moom moo gën. Bokk na ci li yàq koor, ñu tënk ko, moom mooy kii mbërëk, kooku mënta woor. Ki amee deretu gësin, kooku tamit mënta woor. Ki nga xamee ni dafa ëmb wala ki nga xamee ni dafa nekk di nàmpal, bu fekkee ragal na ci boppam wala mu ragal ci ki nga xamee ni mooy xale bi mu gàddu, kooku tamit lislaam may na ko mu bañ a woor. Kon lii mooy yàq koor ak ñi nga xamee ni may nañ leen ñu bañ a woor. Fahimtum? Ci jàpp leen ko bu baax. Acca kaay bi xadis bi.
Ramadan a ngi baytul atfal, Ramadan a ngi baytul.